أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi dikk ak yéen ci seen waxtaanu koor wi ñu leen baaxoo defal. Ñu toll nag ci jamono boo xam ni, macha allahu, weer yi ci boppam mi ngi waaj nag jëm ci tàggoo. Loolu it nag li nga xam ni moom lañ ci war a jële moo di gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a takkaat ndigg yi, gën a farlu ci lu baax ba lii nga xamee ni sa borom yenkewal nañ ko ci weeru koor bi ci ay jëf yu baax ak ay wax yu baax, ñu gën cee góorgóorlu mu jàll. Rawatina nag jamono bii da nga gis ñoo xam ne ci njaal benn nga wax dëgg Yàlla dañ doon farlu lool, fonk jàkka yi, fonk joxe seen alal, fonk ànd ak gaa yu baax yi ak fekke jataay yu baax yi. Waaye fi mu ne ñu ci bari da ngay daal di gis ni dañu daal di yokkat ci njaal benn koor yi. Maanaam jàkka yi da ngay gis ni muy xate lool, waaye fi mu ne daanaka dafa yaraax, ndax ñu bari dañoo xaw a yokkat dellu ginnaaw. Te loolu nag ab jullit day moytandiku bu baax a baax. Mbokk yi, suñ Borom tabaaraka wa taala dafa wax ni wala aqibatu li taqwa, mbiri kat li muy baax baax ma nga nekk ca mujj ga. Ndax kat bu fekkee da nga xëy ab course xëy raw ñëpp ñëpp ñëpp, waaw, ñu ni diw raw na, ñu ni diw raw na, ba nga xamee ni ca minute yu mujjee nag te gën a na des ginnaaw dal di dikk nag jël raw gàddu ga, la dee fi faykat moom lañ koy fay, ndax moo jëkk fi ki nga xamee ni mooy aji fay yi te moo di mujj gi. Kon nag jàmbaar yi dëgg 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 ñoo di ñi nga xamee ni nañu farloo woon ca njaal benn ga, bi ñu dikkee ba ci mujj gi dañoo gën a yokk, dañoo gën a farlu. Su ko defee ñu gën a mën a sellal jëf yi, fonk tam muuri koor yi te di ko jox ña nga xamee ni ci boppam ñoo ko yeyoo. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaab wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min allah wallahu alimun hakim. Juróom-ñetti nit lañ ko war a jox. Ba ci jëkk moo di miskin mbaa boog faqiir. Miskin ci boppam moo ca topp. Faqiir nag yaatu na, mooy koo xam ne amul dundub ren ba déwén. Miskin mën naa añ waaye mën naa bañ a am ab reer, mbaa bu reeree ndékki moom bu xëyee da koy yelwaani. Ak ñi nga xamee ni ilimaan da leen a sant ñu koy toppatoo, nit ñi di leen ko jox, ñu di ko ko andil, mu leen di yónni ci ñi nga xamee ni ñoo ko yeyoo. Ñooñu it bu ñu giijalee nitam mën nañ ko lekk. Ak ñi nga xamee ni dañu soog a dugg ci lislaam, ñuy miinal seen xol ngir xamal leen di ne lislaam kat diine yi dimbalante la, diine yi joxe aw ñam la, waaye diine yi dimbali sa mbokkum jullit la, ngir ñu xam loolu. Diine yi yéeneente jàmm la, ndax nit ki saa boo jógee di ko dimbali rek ci sa wërsëg, xam na ni yéene nga ko, ndax koo yéenewul ci boppam doo ko dimbali. Te xëy na ñoom diine janu nekkan loola amu fa baa bari fa wan. Wa fi riqaab, ak koo xam ne dafa nekk ci buumu njaam, koo xam ne dañ ko war a goreel, ñu laaj ko nangam ni ko kat soo ko joxee ñu bàyyi la mbaa ñu goreel la, loolu mën naa yóbbe ki nga xam sax dañ koo tooñ dugal ko ci kaso bi, alamaan ko, fekk dañ koo tooñ mbaa ñu tuumaal ko. Boo ko dimbalee ngir jëmi suñu boroom mën naa am loolu it mën naa dugg ca loola. Ak nit koo xam ne dafa am ay bor, des na ko jox ba munta julli ci jàkka ja, ba munta dem ci jumaa ja, ba mu am kersa lool te bañ ko ko toroxal, kooku it soo ko joxee am na solo lool. Ak ci yoonu Yàlla, te moo di maanaam masala ñuy jihaari, nga yëkk sa alal ci boppam jox leen ko ñoo xam dañuy xeexal Yàlla. Nee naa li tax xeexal Yàlla nag yaatu na, ndax kiy tabax jàkk te jëmi Yàlla rekk tax, mi ngi ci yoonu Yàlla.
Ki tabax daara ngir bëgg doomi jullit yi jàng fa lislaam, moo ki dem di xeex ak yéefar yi ngir bëgg yëkkati baatub laa ilaha illallah, ñoom rek nag ñoo bokk aw yoon. Kon yoonu Yàlla moom dafa yaatu lool, nga def ci sa ñaq woowu lu am solo la. Su ko defee wabni sabil ak ki nga xam ne dafa jóge fu sori dëkk ci sam réew, doonte gi Yàlla na fa mu jóge nga jox ko ko, loolu itam lu am solo la. Ndax ñaare doomu aadama, mbokk yi, bu tukkee jaaxle daf koy yomb, tumuraanke daf koy yomb, lam yoroon jeex ab yóbbalam wàññi ko daf koy yomb lool. Ginnaaw ab jullit la nag, dimbali ko ca loola te la muy dox di lu neex Yàlla, loola it mën naa nekk. Te ñu koy def ci jëm Yàlla tax, ñu du ko sellal, ndax suñu boroom nee na wa ma umiru illa li ya'budu Allaha muxlisina lahu diin. Nee na digal leefu leen lu may ngeen di sellal jëf yi te jëmmi Yàlla rekk tax. Jëf soo ko sellalee te jëmmi Yàlla tax, Yàlla dana la ko watul, làq la ko fa yàq yéegul. Te it bala ngaa dem sax àllaaxira di nga ci gis fii ay firnde yu leer nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man aslaha ma baynahu wa bayna Allahi aslaha baynahu wa bayna naas. Képp koo xam ne si dangaa rafetal, aw kama qaal alayhi salaatu wasalaam, dangaa rafetal sa diggante ak sa boroom, Yàlla ci moom na la rafetal sa diggante ak nit ñi. Te moo di jëf yi jamono bi nga koy jëf nga seeral ko suñu boroom. Bu dee julli guddi nga seeral ko Yàlla, ñëpp tëdd di nelaw. Bu fekkee da ngay joxe sa alal nga seeral ko Yàlla. Waaye joxe ba noppi taxaw ci digg mbooloo ma naan maa def nangam, maa def nangam, te eggu ci maqaamam nit ñi ngay wax ngir ñu lay roy, bu fekkee ngis la sax. Amaa bu fekkee ba nga koy wax nag lañ ci jublu mooy am nga tëmkiin ak dëgër goo xam ne dangaa bëgg ñu roy la, loola moom day dugg ci ñi nga xamee ni dañuy joxe seen alal ci lu nëbbu ak ci lu biir. Kooka moom dana am sax tuyaaba ja ka ko dégg ci ba mu roy ko. Waaye bu fekkee ba mu koy wax Yàlla xam na la ci sa xol, ngistal doo nga tax jëf ji ci boppam mën naa sànku. Wal iyaasu billaahi. Moo tax ñu ni booy julli guddi di toroxlu sa diggante ak sa borom, su bët setee Yàlla dafay leeral sa xar kanam, doomu aadama ci boppam bëgg la. Moo tax ñu ni jamono boo xamee ni wéet nga di def lu baax, suñ borom sa jëf ju baax joojee dana la ci wutal mbalaan moo xam ne dana koy wodd. Saa boo wéetee ci nit ñi, nit ñi bëgg la, nit ñi sopp la. Moo tax jëf moom jëru nga koy won nit ñi, ki tax nga di ko def moom xam na ko, te moo di borom bi subhanahu wa taala. Kon nag li suñu borom wax ni siimeehum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fi tawraati wa zalika masaluhum fi tawraati wal injiil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa'a liyaghiza bihimul kuffaar. Su ko defee ñi nga xam ne daan ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jëf-jëf ju baax, mi ngi mel ni yaakaar naa baykat bi ba mu demee ca toolam di ji gerteem mbaa mu ji dugubam mbaa konga saaleem, bari na ñoo xam ni fekke wuñ ko, waaye ba mu saxee jàpp naa ne ku jaar ca tool ba di nga xam ni macha allah, rawati nag ba mu demee bay ficc nag gub ya tal lool, kenn ku nekk bëgg am tool bi. Yaakaar naa ni sellal gam ko sellal ak sellal jiw wa moo tax suñu borom saxal ko, nit ku fa jaar daal koy gis. Jëf ju baax nag masalan noonu la mel. Sooy jëf jëf ju baax di ko ji ci toolu suñu borom ak toolu bëgg Yàlla ak toolu topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom bu ko saxalee ci sa jëmm bala ñu koo jariñoo rek day dal di feeñ ci sa jëmm, feeñ ci sa waxin, feeñ ci sa melokaan, feeñ ci sa doxin. Kon yéen Yàlla dimbale xiir ñu ci sellal jëf yi te jëmm Yàlla rek a tax. Innahu yusrun ala Allahi wa ma dalika ala bi aziz. Ci loolu noonu defal waxtaan wi ci yéen bokk Ibrahima Khalil Niang. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير.